Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko xëcc bopp ba rek lañuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Ousmane Sonko mi demoon kon seeti Azoura Fall ak El Hadji Ousseynou Kairé, ñoom ñaar ñi lee kon dañ leen a def dem mandat dépôt ndax nag yëkkati kàddu yu amuli teggin. Moom nag daal di jaar fa mu war a jaar ba yegg foofe. Chroniqueur bi la di Arona Niang, moom itam placé nañ ko mandat dépôt gannaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon jagleel ko personnel santé bi mu gis ni kon jamonoy coronavirus bi ñoo doon jaarale ci masque yi ak vaccin yeeg prélèvement yi ngir nag wàllante bi daal di gënoon a yokku. Activiste bi la di Khalifa Babacar Khoureychi Ba, ñu gën koo xam ci Khalifa rappeur, moom itam daal nañ koy placé mandat dépôt gannaaw porté plainte boo xam si Mame Boye Diao, Moustapha Sow ak benn franco libanais ñoo ko defoon ngir diffamation ak collecte données caractère personnel. Lu aju ci jàngalekat ba ñu tegoon loxo mujjee woon ko bàyyi, ab àtteem itam daal dinay daanu niki tey ji. Moom itam ci accident ba amoon ca Vélingara lañu ko jàppe woon ndax ne dafa fésaloon ay xibaar yu wérul. Abdoulaye Diallo.
Tribunal grande instance bu Kolda moo libéré jàngalekat bii di Abou Djiba ca Vélingara, muy ki ñu doon topp ngir wasaare ay xibaar yi àndut ak dëgg ca l'accident bi amoon ca Saare Thiali le 3 mai bi weesu. Ca boobu l'accident, moom jàngalekat bi daa bindoon ca réseaux sociaux yi ne 8 bakken ñoo fa rot, mu ute woon lool ak li fa xewoon, muy ñaari nit ñoo fa faatu woon te kenn ki doon élève. Bi mu wasaare boobu xibaar la ko nguur gi tegee loxo, ñu jàllale ko woon ca parquet wu Kolda. Ca ëllëg biñ ko tegee loxo lañ ko mayoon liberté provisoire, waaye ñu xamaloon ko ne le 14 mai bi la waroon ñëwaat ngir ñu atte ko. Ci kanamu attekat yi, jàngalekat bi nangu na tuuma yi ñu ko doon toppee te di jéggalu, mu xamle ne dootul defati li ni mel. Noonee la ko attekat yi waxee ne xibaar balaa nga koy wasaare, boromam da ko war a seetal, rawatina ku mel ni chargé de communication bi bokk ci kuréel yu PASTEF. Amul woon avocat bi ko doon layal. Mu waral tey tribunal grande instance bu Kolda daal di ko bàyyi, dara toppatu ko. Fàttali it ne Abou Djiba ab jàngalekat la ca daaray tubaab bu Saare Bojo biir département bu Vélingara. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jaajëf Abdoulaye Diallo. Adama Fall Adus moom itam daal dinañ koy bàyyi mu ñibbi gannaaw bi ko cybersécurité wooloo niki tey ji ba ñu ko fa porté plainte. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Université Alioune Diop bu Bambey di am ay jafe-jafe depuis ay fan a ngi nii, ba tax na étudiants yi wàcc ci tali bi di ñaxtu. Waaye situation bi nu mel, ñëpp gisoon nañ muy ñëw, bu ñu sukkandikoo ci Pape Lat Sow, secrétaire général bu section SAES bu université ba.
Xibaar yi kon dañuy wëyal. Assane Biram Diouf, ñu utali Bambey ak université ba kon nga xam si ay fitna dafa doon am, waral sax ba étudiants yi jël dogal daal di dellu seeni kër ba keroog ñuy lijjanti seen jafe-jafe ya. Bokk na ca nag dige yi nga xam si ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moo ko fa defoon ci nag li aju ci seen barab yooyeek la ñu fa soxla ci ay dëkkuwaay ak la ñuy jëfandikoo. Loolu nag tax ñu jox kàddu gi kon syndicaliste yi fare ci njàng mu kawe mi, ñu ni kon jafe-jafe yooyee université Alioune Diop bu Bambey di dund jar na ñu daal di fay amal ab plan d'urgence ngir lijjanti ko. Mouhamed Diop.
Université Alioune Diop bu Bambey di am ay jafe-jafe depuis ay fan a ngi nii, ba tax na étudiants yi wàcc ci tali bi di ñaxtu. Waaye situation bi nu mel, ñëpp gisoon nañ muy ñëw, bu ñu sukkandikoo ci Pape Lat Sow, secrétaire général bu section SAES bu université ba.
Crise la boo xam ni démarré na ay at ci ginnaaw, waaye nag lu ñuy gën a dem, crise bi gën a metti. Yaakaaroon ni gouvernement bu bees ak ministre bi ñu ko ñëwee te donne bi dina changé.
Situation bi nu mel nag, li ko gën a yokk moom mooy diggé yi nga xamee ne defagu ci dara yu ministre de l'Enseignement supérieur ba mu leen seetsee. Docteur Samba Seck, secrétaire général bu SUDES.
Mu wax ñu fi wax joo xamante ni ñun tegoon nañ ci loxo, jàppoon nañ ni ñoom ñoo génn at mi dana suñ jafe-jafe yu bari dana jeex. Xam nga nit nga jik ko dara ba pare, bu gisul lool rek mer ga la mu gënoon a yaakaaram na muy tase, da koy delloo ko gën a grave sax.
Li yokkaat xar mi karaw mooy at bu jot ñu dénk leen ay étudiants yoo xam ne duñ ci mën dara. Pape Lat Sow, secrétaire général bu section SAES.
Tey jii mooy université bi nga xam mooy gën a ñàkk jumtukaay. Loolu nag tax na mu dem ba capacité d'accueil bi romb fuuf li université bi am, et loolu moom moo tax crise bi tey doy waar.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Samba Seck, faw ñu amal ab plan d'urgence ngir mën a saafara jafe-jafe infrastructure yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku foofee.
Dafa soxla ñu def.
Benn taxaw seetlu ci bu gaaw nag loo xamante ni ñëw defal ñu ay tabax.
Ñeenteelu université ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci étudiants yi fay jànge at mu jot, am jafe-jafe lool ci wàllum infrastructure, ba tax na ñaari syndicalistes yi di sàkku ab plan d'urgence pour université Alioune Diop bu Bambey, waaye tamit acteurs yëpp ànd ak xel mu dal ak responsabilité.
Jaajëf Mohamed Zo Diop. Seen rakk ya nekke woon ca lycée Bambey itam xëyoon doon jàmmaarloog takk der ya, gannaaw nag jafe-jafe yu nu amoon nag censeur ba amoon ñu ci teg loxo. Xibaar yu mujj yi ci jot kon moo di élèves yooye fare ca lycée bu Bambey bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. Ñu wax ci accident yu bari yi nga xam si moom lañ nemmeeku ci kaw tali bi, waral ba ANASER, agence nationale de la sécurité routière, amal opération contrôle boo xam ni waajuñu ko fële ca Diamniadio. Ñu ni jàpp nañ ci 113 oto, ba noppi itam gis ni 27 infraction yoo xam si gaañ ñi daal dinañ koy def. Abdou Diouf Diagne.
Opération yi ñuy amal ci njàppaleeg way takk der yi daal di wane nag ne infraction yu bëri daal di nañ koy nemmeeku ci kaw tali bi.
Dafa am infraction yoo xam ne ci code de la route la, ki nga xam ne amul permis di dawal te amuloo permis, jàpp nañ ko fii tey, lu doy waar. Koo xamante ne aussi dafa doon dawal amul visite technique, koo xamante ne aussi dafa doon dawal amul assurance, ñooñu lu ñu naan infraction délictuelle la, ñooñu dañu leen di jébbal justice, parquet bi ñu xool nu ñuy def ak ñoom. Am na ci ñoo xamante ne aussi lu ñu naan ay infraction contraventionnelle, mooy par exemple ñi nga xam ne dañuy dugg seen oto takk ñu seen ceinture, daf ci bari, ñooñu def nañ leen ay amende forfaitaire.
Contrôle bi nag daal di dikk ci jamono boo xam ne fii ci Sénégal accident yi dañoo bëri lool, te nag ñu bëri sax nag di si ñàkk seen bakkan. Directeur général bu agence nationale de la sécurité routière jàpp nag ne accident yooyu lu si ëpp nit ñi ñoom ñoo koy waral. Atoumane Sy.
Excès de vitesse mooy vitesse bu bari ci autoroute bi, dañ koy constater. Vitesse maximale c'est 110 kilomètres à l'heure, mais gis nañ chauffeur yu bëri des fois dañuy daw 120, 130 ba 140. Bu ñu jógee ci excès de vitesse, mën nañu ñëw ci lu ñu naan par exemple fatigue au volant, mooy koo xam ne dafa sonn. Nit ki boo sondee da nga war a noppalu, dafa am solo. Boo dawalee lu mat 2 heures de temps da nga war a noppalu, ne serait-ce 15 minutes. Bu ñu jógee ci loolu, lu ñu naan téléphone au volant, loolu aussi dañ ko constaté fan yi, ñu ci bëri dañuy dawal gàddu seen téléphone di wax, loolu c'est des comportements à bannir. Bu ñu jógee ci loolu aussi, lu ñu naan dépassement dangereux.
ANASER nag di ñaax askan wi ñu gën a bàyyi xel nag ni ñuy doxale ci kaw tali bi, muy xam ne nag dina yokk sensibilisation bi jëmee ko ci way dawal yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Dañuy àndu si tuuti ca Kër Massar Sud, foofee benn immeuble R+3 boo xam si nag ci chantier la nekkoon moo fa daanu ci Alaaji Paate. Loolu nag waral baskan wa fa yeewoo nekk ci njàqare. Aminata Ba.
Jéye nag moo naroon am ci guddi talaata ci Alaaji Paate, fi nga xamante ne nag ab bâtiment R+3 bu ñu doon tabax, benn wàll bi moo daal di daanu, engin bi nekk di daane li nga xamante ne moo ci des. Waaye nag amul benn bakkan boo xamante ne rot na ci.
Kenn gaañu fi, kenn mosu fi dëkk. Waa sànce la waaw. Li ko war a daani daal ñun xamuñ ko, ñun daal liñ ci xam daal dogalu Yàlla la. Man ba démb si guddi bi ma julleegee avant xale yi di tëdd, ñëw naa ba agsi fi dugg def sama ñaan matu 30 minutes, dogalu Yàlla. Non, amut fissure, amut kii, maanaam dañ ci sonn coono bu métti.
Bâtiment bi nga xamante ne moom lañ doon tabax, imam Ibrahima Kamara moo ko daal di moom. Moom nag mu yore ab internat ci bile quartier di dalal lu ëpp 100 ndongo. Chantier bi nag liñ ci jublu woon mooy fexe ba gën a yaatal établissement bi.
Kër gi daara, ndax fi nga jàkkaarloo gis nga ko mooy daara Alquran bi nga xam ne ñun ñoo ko taxawal depuis 2009, mu nekk internat boo xam ne góor ñi am nañ ci appartement, jigéen ñi am ci appartement. Ñu amoon yéene bu baax ne bu ñu suñu borom jàppalee dañuy séparer góor ñi ak jigéen ñi. Ñu daan am problème mu tam bu ñu war a def conférence fu ñu koy defee. La Yàlla dogal terrain bi nag ci la tabaxoon salle de conférence.
Ginnaaw bi le incident, sapeur pompier, élément yu gendarmerie ak autorité administrative yi daal di wàcc ci bërëb bi. Imam Ibrahima Kamara di nguur gi ngir ñu daal di koy jàppale ci gàllankoor yi nga xamante ne effondrement bi jox na ko.
Soxla nañ ko ci état, soxla nañ ko ci jaamu Yàlla bu mën, ndax damay wax ne Yàllaa ko moom, moom lañ ko defal.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Ñu utali Matam, wax ci maire yu Wodo Béré ak Lobali nga xam si nag lu aju ci jafe-jafe ndox mi ak nawet bi ñuy waajal moo tax ñuy yëgluwaat. Ali Bandel Ñang.
Fii pepp ndox taw di laal suuf muy firndeel ndorteelu nawet gi ñu dëgmal, mbaa nguur gi ama na temps ngir réaliser liggéey yu am doole yiñ fi war a def ngir aar askan wi ci mbënd mile. En tout cas, seetlu gi moo di mboolem dëkk yi nga xam ne ndox mi yàqoon na ko daaw, situation bi moo nga fa mu ne woon ba jon yàlla tey jii. Alou Seynou Ndiaye mooy maire bu Wodé Berène fare ci département bu Kanel la.
Am na yu ñu fa indi woon des denrées alimentaires. Mairie Wodobere bi joxe woon na li mu mën, 40 tonnes ciment pour dimbali. Mu jeexee ba fi ñuy wax ni y avait pas eu beneen activité pour prévenir, surtout que li ñu wax ren taw bi dina tar. De toute façon, lu amoon daaw, taw bi bëriwee comme noonu, les mêmes problèmes encore dinañu ñëwaat, parce que boobu ba tey dara defuñu ko woon, dara, pas ci commune Wodobere rek, mais ci Dandé Maayo bi.
Situation bi nu mel la ñu nemmeeku itam ci biir commune bu Bokiladji, jonam bi Dande Maayo, rawatina ci dëkk bii di Lobali. Jafe-jafe nawet yooyu fa nekk ba tey jii, ba sax forage ba yàqu woon ba léegi kenn defaragu ko. Bakar Dia mooy maire Bokiladji.
La situation globale n'a pas changé.
Situation bi de, changement bu rëy amagu ci. Askan wi nga xam ni ñi ci lëru bëri na te ndimbal gi taxu koo demee noonu, ndax noonu itam forage dëkk ba boobu ba léegi dafa ba tey jii ci biir teen yi la ñuy naane wala sax ci biir dex bi. Dem ak dikk bi itam, saa su ndox laale suuf dinañu enclavé. Ñu ngi ciy xaar lool njiitu réew mi, président de la République ak premier ministre am.
La mise en place ou à la mise en œuvre des mesures.
Waaye nag gannaaw CRD bi gouverneur Matam convoqué ci fan yi ñu génn, mboolem préfet yi ak sous préfet yi mobilisé nañu xaat service technique yi ngir kon ñu saytu situation bi ci terrain bi le. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Cheikh Issa Sall ak partem bile di Unité nee nan dialogue bi woo nañ leen ci tey dinañ dem wuy ji dialogue bi président Diomaye Faye moo ko woote 28 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Moom maire bu Mbour itam ne mu ngi woo président Macky Sall mu yable fa, ndax nag gis ni foofe la APR mën a waxe li leen naqari ten koy jànkonteel ci jamono ji. Moom Cheikh Issa Sall mooy maire bu Mbour, nekk itam président parti Unité. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Pour li nga xam ne rek mooy suñu participation ak léegi, ñun vraiment dañoo décider bokk ci waxtaan boobu, parce que ñun dañoo gëm waxtaan. Dina jàpp ne même devant ki nga xam ne nii yéen ñaar bokku leen boor, bokku leen jëm-jëm, bokku leen gëm-gëm, da ngeen war di waxtaan pour que ngeen mën di xaw a jegewoo tuuti ci ay position wala li la naqari nga mën ko wax ba ñëpp dégg ko. Te defe naa ne dialogue national boobu day doon occasion boo xam ne boo amee lu la neex mën nga ko wax àdduna bi gis ko, boo amee lu la naqari également boo ko waxee di nga jël témoin opinion publique bi nationale ak internationale.
Ci dialogue boobu, njiitu réew mi Macky Sall nga bokkoon ci ñoom. Ñoom nee nañu duñu bokk ci waxtaan woobu. Yeneen parti politique tamit xamle ni ñoom it duñu bokk ci waxtaan boobu. Yow, yan kàddu nga ci am?
Président Macky Sall, li ma xamoon si moom mooy homme de dialogue. Wane na ko tamit façon bu nekk mu woote na ay dialogue yu bëree bëree bëri, yu bëri ñoo fekk si ko si. Même bu fekkee ne ñii oote tey jii dialogue président Macky Sall yi, ñoom xëy na daanu ci ñëw, ñoom ñoo xam lu tax daawuñ ci ñëw. Mais man daal li ma gëm mooy ne même su fekkee ne am na loo xam ne metti na ma wala naqari na si doxalin, damaa jàpp ne dialogue bi occasion la pour nga wax ko ba àdduna bi yëpp dégg ko. Damaa jàpp ne daal suñu dëkk yi, c'est pas pour rien ñu naan Sénégal pays de dialogue. Dañu war di waxtaan, même buñ àndulee, même ñu bokkul gis-gis, même buñ bokkul gëm-gëm. Ñun pare nañ en tout cas pour ñëw. Li nga xam ne nii gis nañ ko, jàpp ne lii buñ ko joyantee dëkk bi gën a baax, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Incha Allah dinañ dem ci dialogue bi, ñu toog ñu wax ko fa, bu ko defee àdduna bi yëpp dégg ko, jël en témoin l'opinion publique nationale et internationale.
Moom Cheikh Issa Sall mi la jaaykat ya nekkee ca marché central bu Mbour joxoñ baaraamu tuuma, ndax ne moo fa yabal ay nit ñu duppee seen bopp xàll yoon, ñu fay def lu leen neex, tax nag ñoom ñi lay mënatunoo jaay, rawatina nag julli gi di jub si. Daam lay moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Président, monsieur le maire Cheikh Issa Sall, moom ci boppam moom moo ñu digoon premier set marché bi, fii la ko defee ci marché bi, digoon ni mbedd yi nga xam ne moo tàmbalee préfecture ba jaar pharmacie La Soleil, hôpital Tefes ba ceeru jumaay Thierno Mansour Barro, dina ko fi bàyyil. Ba nga ko waxee ak léegi fourage daal di xëddeen, dara amu ci, dara amu ci. Bi mu ci jógee mu jël ay xaal yoon teg ko ci mbedd mi. Xaal yoon bi ñu fi nekkee tuddatuñu ay xaal yoon, defar seen poste lañu fi tudd, parce que lu yàqu ci marché bi ñoo ko yàq. Fépp foo xam ne espace la woon, dagg nañ ko joxe ko ay taabal. Bari na ay commerçant yu xaalis jàmbur lañ jël def ko seeni place, yaakaar événement bi pour ñu dox, dara dara amu ci. Mi jaay ko tissu, mi jaay ko cosmétique, mi jaay ko alimentation, ñëpp kenn ku ci nekk bi mu jël da nga am naqaru fa. Dara teguñu ko nag lu monsieur le maire, parce que ay nit fekkee da nga leen a jiite, jox leen ab marché, ñu ànd ak contribuable bi nga xam ne mooy doxal maire bi di jóge ci seen poste, war nga leen mën di saytu, di leen déglu, xool lan mooy seen naqar ak lan mooy seen mbégte. Événement bi ñu jub nag moo gën a tax ñu gën a woote point de presse bi ñuy woote, te yaakaar naa.
Bu ñu wootewul waxtaan ba àgg ci, dina gën a metti lool lool lool, ndax tëli bi moom duñ may kenn ku ko dagg tey moom. Duñ ko may te duñ ko nangu. Lu mu ci bañul nag bañuñu ko, lu mu ko jaral nag jaral nañ ko. Am ñoo xam ñoom ñooy génn seen place dem di jëli seen i añ. Loolu jëkkul, rafetul ci loo xam ne ay nit ñooy jóge ci àll ba ñëw lal ci digg tëli bi teg. Tëli, c'est la route nationale, ñëpp ñoo ko bokk, kenn amul droit jaay ko kenn, mais dara jëlu ko du xaalis bu jëm seen poche. Barrière yi nga xam ne moom la ñu samp, dans une semaine ñu samp ko ci mbedd bu nekk ba kenn mënta dugg. Waa port gii seen camion mënu ñoo génn pour génn jën, mënu ñoo dugg. Waa pàkk soble bii seen camion ci àll ba la ñuy taxaw pour pousse lu dugal ko, problème la. Te yàlla tere bu nit amoon malade fii ci hôpital Tefes bi, du mënta dox ba agsi bi ngir jënd ordonnance. Foire yaakaar naa dégg naa dàqe nañ leen Dakar ñu daw, ñu dàqe leen Thiès ñu daw, ñu ne Mbour mooy nooy neex. Ñun waa Mbour nag duñ seetaan lool te duñ ko nangu. Bu fekkee maire dafa jël ay engagement ba autorisé ko, lu mu ci gis moom la.
Tabaski gi itam lu gàtt gàtt am na 40 daral yoo xam si waa service d'hygiène daal dinañ fi amal tukki nemmeeku ngir xool nag ba xam wàllu cet gi daal dinay yemb, su ko defee lépp mën a mucc ayib. Capitaine Idrissa Ndiaye moom mooy chef régional service bu Dakar, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Lim bu takku la ñu am ci bërëb yi war a jaay xar, parce que lim yooyu am na 40 yi nga xam ni yooyu ay bërëb yu officiel la, mais xam ngeen ni que ci ginnaawu lim bu officiel boobu am na lim bu takku bu nga xam ni ay bërëb la yoo xam ni nit dañ fay toog di fay jaay ay xar. Donc bërëb yooyu yëpp, comme lim bu takku la, fépp fu service d'hygiène nekk ci Dakar dañ fexe ba dem foofu yóbbaale fa ñetti mbir. Donc mbir bu njëkk bi mooy maanaam xool yan anam la ñuy jaayee xar yooyu, bërëb bu ñu koy jaayee nan la dëppoo ci wàllum ñi nga xam ni ñoom ñooy jaay xar yooyu. Donc ñetteel bi nag mooy ñu xool bërëb bi nga xam ni cet bi war ci xar yi ndax am na wala amul, parce que wàllum wér-gu-yaram benn la rek, mais wàllum cet aussi benn rek la, mu nekk cetu mala bi ak cetu nit ñi. Ponk yooyu yëpp dafa laaj set bi ci war bi mu am, sinon nit ki dana consommer li nga xam ni mun na ko jural ay yenn xeetu feebar.
Leeraan Sambu dëkk la bu nekkee ca département bu Foundiougne, askan wa fa yeewoo nee nan ab ambulance la ñu bëgg akub sage-femme. Aminata Goudiaby.
Leeraan Sambou village bu enclavé la bu féetee ci commune bu Diossong. Dëkk ba nag am na poste de santé, waaye cas yu grave yi buñ leen di évacuer coono gu métti la ñu daj, ndaxte centre de santé yu Sokone ak yu Passy la ñuy évacuer seeni malade. Foofu nag ci Leeraan Sambou ambulance moom moo fa amul. Katim Touré moom mooy président association Ànd Suxali Leeraan Sambou.
ICP bi mi ngi nii, xam na li may wax. Démb fii lañ fekkee benn jigéen boo xam ne dafa taxaw ñi bëgg yóbbu Sokone, mais amul lu ko yóbbu. Heureusement benn xale bu góor bu jógee Dakar moo ñëw taal otom yóbbu ko. Mais imagine kooku bu fi nekkatoon malade mën na am yeneen complication. Donc ambulance nekk na loo xam vraiment lu jàmp la ci poste de santé Leerane Samb gis.
Atu 2020 la ñu ubbi poste de santé bu Leeraan Sambou, am na infirmier bu fa nekk. Population bi nag ñoom ñoo ko jël di ko fay. Fondation Crédit Mutuel bu Sénégal nag ñoom ñoo leen may fi mu ne nii ab maternité boo xam ne bu mucc ayib la. Mohamed Nazir Thiam moom mooy infirmier chef de poste bu Leeraan.
Demande sociale la woon, askan wi ñoo ko soxla woon depuis longtemps, ndaxte amoon na bâtiment bu fi nekkoon, waaye dëppoowul woon ak norme yi nga xam ne nii moom la maternité war a mel. Mais ak nouvelle construction bi, pense que dinañu dimbale bu baax a baax a baax a baax ci li ñu war a toppatooyee malade yi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw.
Askan wi yeewoo ci Leeraan Sambou nag kontaan nañ ci maternité bu mucc ayib bi ñu leen tabaxal, waaye ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu affecté leen fa ab sage-femme ngir rek wérgu yaramu xale yi ak itam yu jigéen yi gën a mucc ayib.
Mais tey il faut ñu am koo xam ne benn jigéen boo xam ne day ñëw toppatoo ñi nga xam ne mooy mbokki jigéen bi te ñu koy wax sage-femme.
Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Lu yees ci gone yi nga xam ni kon dañoo lekk mbante maare fële ca boori Kébémer ba am ñeent ñoo xam si dañ ca ñàkk seen bakkan. Li ci yees nag moo di ne ka doon jiite daara ja mi ngi ci ab garde à vue, internat ba itam daal dinañ koy tëj fi mu toll. Nafissatou Ndiaye.
Sëriñ daara bi ci week-end bi lañ ko jëli woon këram ba nëga ni mi ngi ci garde à vue. Naka àllarba gi ci ngoon lañ ko waroon defeere, waaye dafa am yenn laaj yu des ba tax sax ñu bàyyi ko ba tey garde à vue. Jamono ji nag daara ja tëj nañ ko ba kenn desatu fa. Lu soxol wàllum autorité administrative yi, préfet bu département bu Kébémer di wuyoo ci turu Ousseynou Mbaye daal dinay sas bépp chef de service technique boo xam ni mi ngi ci diwaan ba ngir mu àdd ci kaarangay xale yi. Ci IEF bu Kébémer, ki nga xam ni moom moo yor wàllum daara yi waxtaan na ak moom ngir mu amal ay séance de sensibilisation ci daara yi ba nga xam ni dinañ gën a mën a surveiller xale yi. Chef service d'hygiène daal dina koy sant ngir mu désinfecter ak amal ay séance de conseil ci bépp lekk boo xam ni xale yi dañ koy jëfandikoo. Chef de service bu AEMO Sant na ko ngir mu amal ay séance de sensibilisation ci wàllum prise en charge d'urgence ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo loru. Médecin chef district sanitaire bu Kébémer moom it sas nañ ko ngir mu amal ay séance de visite médicale ci daara yi. Ci noonu, préfet bu Kébémer daal dina amal tamit ay waxtaan ak xalif bu Thiénaba Kajoor ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk association départementale des maîtres coraniques di sëriñ daara yi ngir ñu gën a sàmm ak a aar ndongo yi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek
ak Coupe du Sénégal bi nga xamee ni ki jeudi ji daañu ko wëyal ak ñaar ci ay jogante. Bokk na ci ca stade bu Ngor nga xam ne Builders moom dana fa dajeek Jaraaf ci boobi demi-finale compétition. Seen entraîneur di Sébastien Badji moom jot na waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Fall, dellu si ci wàccaayu demi-finale gi, état d'esprit ay ndawam, waaye itamit objectif bi nga xamee ni taxawal nañu ko gannaaw bi ñu njëkkoon taxawal di àgg ci demi-finale yi. Moom Sébastien Badji, entraîneur Builders, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Wax dëgg neex yàlla moom préparé wu nañ ko, moom préparé nañ ko bu baax, préparé nañ ko ci dal, préparé ko ci confiance. Voilà, bien vrai que ni Jaraaf équipe bu mag la bu ñu respecté vraiment, ndax yàgg na représenté Sénégal ci ay compétition yu mag, mais li Coupe du Sénégal la, voilà, chaque année dañuy gis benn équipe boo xamante ne ci division inférieure la jógee ñëw. Voilà, yàlla defal nañu nag ni ren jii nii ñun ñoo franchir cap bi, dañ ciy sant yàlla. Voilà, continuer jouer nag, continuer jouer à fond. Jaraaf équipe bu mag la, respecté nañ ko, mais ñun am nañ suñu chance boo xamante ne mën nañ ko saisir. État d'esprit équipe bi moom foo dëgg neex yàlla baax na quoi, booy ñoo ngi concentré wu, am nañ confiance. Bien vrai que ni bëri nañ ay blessé, suñu meilleur joueur dañ ko suspendre, dañoo mujjee wàcc si junior yi sax, jéegal yenn yi ñu joué, mais loolu noonu voilà impacté wul dara ci équipe bi, ndax fii moom équipe yëpp nii, équipe yëpp tolloo doole quoi. Bien vrai que ni junior yi ñëw nañ besoin, mais match la boo xamante ne ça nous tient à cœur, dañuy ñëw jouer ko dans le fair play et la sportivité.
Ban appel ngay lancé supporteru population Patte d'Oie?
Dama leen di wax rek pour ñu ñëw comme d'habitude dañ doon soutenir équipe bi, di ko pousse, ñu ñëwee noonu ci yar ak teggin, jouer ko ci jàmm, bañ a coow, benn coow bañ a am, ñu ñëw pousse seen équipe, yàlla suñu borom may ñu ndam. Man de mën naa ne nii moom sant nañ yàlla trop, ndax ñun nu Coupe du Sénégal bi voilà dañ ne woon dañu war a sori gàtt gàtt, dañoo war a dem demi-finale. Tey jii nag yàlla suñu borom yi indi nañu demi-finale, voilà, pourquoi pas aller chercher la finale.
Kooki di Sébastien Badji di entraîneur Builders, moom mi nar a jongante kon ni ki ëllëg ci demi-finale seen digganteeg Jaraaf ca stade bu Ngor lay xewee. Ci boobu jamono beneen demi-finale bi itamit daañu ko wëyal foofii ca Fatick, nga xame ni ca stade Massène Sène lañu koy daal di amale ci diggante Guelwaar ak Génération Foot. Daañu ci ñëwandi ci suñuy xibaar. Ñu wax ci équipe nationale yi nga xame ni ñoom ay champion d'Afrique la ñu woon, bokk na ci yi nga xame ni ñoom ñoo di ñoom Sadio Mané ñi jëloon CAN bile ci atum 2021. Ca 2023 dañu lajj seen diggante Côte d'Ivoire ca tiro bi. Seeni rakk daanaka lu ni mel itam moo leen dal di U17 yi nga xame ni ñoom ci quart de finale la ñu ladd doon champion d'Afrique itamit seen digganteeg Côte d'Ivoire ca tiro bi. Ni ki semaine gi U20 yi itamit lu ni mel moom moo leen dal, ñoom ñi nga xam ne champion d'Afrique la ñu woon, waaye Nigéria moo leen daal di éliminé ci quart de finale itam ci tiro bi. Muy ñetteelu équipe Sénégal boo xamee ni défense su titre am moo ko yóbbu woon ca compétition, waaye daf ca daal di lajj ca deuxième tour bi le. Nan la ñu mën a wala bokk ban explication la ñu mën a teg ci boobi chute? Kii di Moustapha Sadio di taskatu xibaar ca RTS 2 jëm na ci indi ak leeral.
Ñëpp xam nañ ni ki yegg ci kaw, ci kaw a kaw jafe na, waaye lu ko gën a jafe mooy des ci kaw, yegg ci kaw ba pare des ci, parce que yow la ñëpp di séntu, ñëw la ñëpp di bëgg a wàccee. Donc il faut ñu xaw a am tàmmal suñu bopp ut yeneen challenge, donte ñoo nekk ci kaw, donte ñoo mën ñëpp, da ngay essayer challenger sa bopp, challenger sa bopp ci également ci discours bu coach yi di indi, parce que la plupart du temps équipe yi gagné ak équipe yi dem pour conserver titre bi duñ doon benn, surtout ci petite catégorie yi. U17 yi, équipe bi dafa changer quasi totalement. Ci U20 yi benn nit rek moo ci nekkoon ci épopée bi ñuy gagné CAN bi en 2023, mooy Mamor Faye. Lu si des yëpp ñu bees lañ. Donc ñooñu war nañu xiif, war nañu am benn esprit de conquête. Ñoom du doon sax reconquête, parce que ñoom fekkeewuñu. Donc ñoom dañu war a xiif, waruñu demee jaloore seeni devanciers yi. Ñoom dañu war a jàpp ni ñoom gagné Dara. Donc discours boobu faaw ñu koy cultiver comme allemand yi nuñ koy tàmm di defee ba suñ jàppee Brésil dëkkam demi-finale Coupe du monde dóor ko 7-1, wala esprit bu espagnol yi amoon diggante 2008 ak 2012 bi ñuy gagné Euro 2008, gagné Coupe du monde 2010, gagné waat Euro 2012. Loolu faaw ñu teg ko ci bopp comme égyptien yi bi ñu koy def également diggante 2006 ak 2010 bi ñuy tegle ñetti CAN. Donc ñu équipe CHAN bi ñoom moom culture bu may wax ni ñoom war nañ ko commencer def ci ñoom. Ko ci Souleymane Diallo war na commencer def loolu ci ñoom, ndax ñu bëri ci ñoom musuñu gagné CHAN bi. Donc bu ñu demee esprit ñun ñoo gagné CHAN bi, ñoom gagné ñu dara. Ñi gagné CHAN bi quasiment ñëpp am nañu contrat, dem nañ seen yoon. Donc nañ ñëw ak esprit également war a conserver certes titre bi pour équipe bi, mais ñoom dem gagné ji seen premier trophée international. Donc je pense que loolu question de culture la, faaw ñu commencé ko def ci ñun, parce que ñun biiru picc la ñuy demee ne teel a suur, alors que vraiment on est en retard ci wàllum trophée yi, quelle que soit la discipline, quelle que soit la catégorie.
Mu doonoon Moustapha Sadio, taskatu xibaar ci wàllum tàggat yaram fële ca RTS 2, mi doon indi leeral ci champion d'Afrique di Sénégal, ñoom ñi nga xamee ni dañu daal di lajj ca édition ba cay daal di topp. Dañuy daal di jeexal tàggat yaram ak yile ñaari compétition di demi-finale coupe CAN boobu sax ñuy waxandi ci U20 yi. Ni ki jeudi gi daañu amal ñaar ci jogante yi demi-finale yi tamit: 15h Afrique du Sud Nigéria, 18h Maroc Égypte. Ca bitim réew la fa gën a fës di final Coppa Italia bi nga xam ni ma ngi doon dox ci diggante Milan AC ak Bologne. Moom Milan AC nag dafa daal di lajj ci boobi final gannaaw ba ko Bologne daane ak benn but bi nga xamee ni doomu Suisse bi le di Dandoy moom moo ko daal di dugal. Ca Espagne la fa gën a fës di 36e journée, Real dafa daal di rëccandi ni ki tey, ndax bu amoon défaite seen diggante ak Mallorca, Barcelone mooy daal di doon ca saasi champion. Waaye nag gannaaw ba leen Mallorca jiitalee 1-0, après remontada la ñu daal di amal àndee ko Kylian Mbappé, ñu daal di daan 2-1. Waaye teewul ni ki ëllëg ci diggante Barça ak Espanyol Barcelone, ñoom catalan yi bu ñu amee ndam foofii ca Espanyol Barcelone ci noonu dañuy daal di dégg daal yi doon champion d'Espagne ci bi at. Ca Espagne boobu mënees nañ fa taxaw itamit, ndax Villarreal moom dafa daal di daan Leganés 3-0. Ci noonu sous-marin jaune yi ànde ko ak Pape Gueye daal dinañu gën a jege li nga xam ne moom di qualification Ligue des champions. Ca boobu jamono Alaves moom daan Valence 1-0.
Cant ngërëm ñal na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore kook tàqaliko diggante ñoo lànk ak ànd sàmm jikko yi. Collectif bi dafa ñaawlu pataral gi mu nammeeku ci aw campagne borom ñaari tur yi fii ci Ndakaaru. Ci benn communiqué woo xam ne site d'information yu bëri jot nañ ci, bu ci mel ne Presse Afrique, collectif bi di ñaawlu absence réaction ci yenn organisation religieuse et culturelle. Elimaanu jëwri ni Ousmane Sonko ci àllarba ji demoon na ca prison Rebeuss, nga xam ne foofee la ñu denc Assane Gueye, ñu gën koo xam ci Azoura Fall, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a gëm Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom moomee démb ci talaata ji lañ ko yóbbu ci prison ba. Dinañ ko àtte ëllëg alxamis ci tribunal grande instance bu Ndakaaru. Lañ koy toppee nag mooy yëkkati ay kàddu yu tegginuwul. Azoura Fall ñu ngi ko jàpp gannaaw benn vidéo woo xam ne dañ cee gis mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ndodd ka fi nekkoon njiitu réew mi Macky Sall ak ministre am ba woon Mame Mbaye Niang. Directeur bu ONAS rafetlu liggéey wu am solo wa nga xam ne ña ngi koy def fële ca Touba ci wàllum assainissement. Nee na nag loolee lañ ci jublu mooy xeex lii di mbënd mi, waaye tamit askanu fa nekk mën a dund ci jàmm. Ca quartier Kër Ñang nag nga xam ne foofee moom la muy taa ci nawet bari na lool. Seeni jéen di dalal xel yi ne liggéey wa sori na lool, rawatina ci bassin de rétention boobu nga xam ne des koo yokk, nga xam ne la ñu ca gën a jublu mooy ñu yokk capacité stockage am, nga xam ne ndox mi saa yu ñëwee rek du leen sonal. Xibaar bi waa Agence de presse sénégalaise ñoo ko biral. Ca Casamance, Puma yëkkati aw ndimbalu toll ci 50 million jagleel ko ñi nga xam ne ñooy déplacé yi. Waa Soleil.sn ñooñu ko baaxee, di wax ne loolee mu bokk ci projet d'accompagnement ñi nga xam ne dañoo jóge woon seeni gox ndax fitna la nga xam ne moo fa amoon. Ñu wax ci wàllum politique ak Serigne Abo Thiam, nga xam ne yëkkati na ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndoddu Karim Wade, nga xam ne kenn gisu ko te mu jàpp ne jamono jooje la ko parti bi gën a soxla. Moom mi nga xam ne nekkoon na fi député, bokk ci Parti démocratique sénégalais, moo nekkoon ganu ko Entretien vérité bu Kia ak Youssouf Sané bu IGFM TV bu Groupe Futurs Médias. Ju jeexale tour du web bi ca biti réew, Mohamed Ould Abdel Aziz, nga xam ne moo nekkoon président bu Mauritanie, moom nag yoon daan na ko tey jii ci àllarba ji 15 at kaso. Ka def lu ni mel nag di cour d'appel bu Nouakchott. Lañ koy toppee mooy abus de pouvoir, enrichissement illicite ak blanchiment d'argent. Xibaar wi tukkee ci waa APA News. Fi la ñameen tour du web bi. Jërë ngeen jëf.